Mbokki amateurs yi, doomu yëmbal bi ñëw na, Amadia la ñu koy wax, ànd ak structure am Amadia Production. Le dimanche 26 janvier à l'arène nationale, première édition drapeau Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Booy yëmbal moo koy bëree ak Guy gi numéro 2. Combat spécial bi war a dox ci diggante Air Afrique ak Bada Guy gi. Loolu mooy première édition drapeau Abdoulaye Diakhaté, borom Jandeer Production. Waaye mbokk yi, ci bés boobu kat far dina fa jàkkaarloo ak Faxas, Mamballa numéro 2 jàkkaarloo fa ak Sigil, Mathieu dina fa jàkkaarloo ak Bébé Thier, Franc numéro 2 jàkkaarloo fa ak Doxal 10 bi, Super Jamono jàkkaarloo fa ak Boy Niang, Cuq dina fa jàkkaarloo ak Ada Fass Junior, Caabi Sénégal jàkkaarloo fa ak Laurent numéro 2, Ada Fass numéro 2 jàkkaarloo fa ak Amdi. Waaye mbokk yi, ci bés boobu invité d'honneur bi du kenn ku dul madame Diouf Louise Senghor.
Bu ndaw jël na de.
Ndaw baa ngi noonu.
Sox bu ndaw.
Au suivant, au suivant.
Bu taxawee nii foofu, bu taxawee contre jour bi du baax wala yéen a ngi koy am.
Xool leen fi mu baaxee rek, yéen techniciens yi.
Fi baax na, fi baax na, fi baax na, fi baax na, fi baax na.
Waaw.
Moo di ko yóbbaale nag.
Lamine o sàgganee mu yóbbaale ko de.
Gars yi, bi nga ñëwee nii ndax naaj.
Waaw, te dem na léegi mbër mi jël ko, man lu ma ci.
Non, yow mbër mi lay nuyu.
Non, madame Balde, bàyyi si li ngay def.
Sama jabaru nijaay la de moom.
Waaw.
Madame Balde.
Man maay téye.
Abou Sefa, dama nga téye micro.
Laaj leen ko laaju nit.
Ku may laaj, laaj ma lu ma mën a tontu rek.
Xale la, laaj leen ko.
Ku may laaj, laaj ma lu ma mën a tontu rek.
Waaw, laaj leen ko ci âge.
Kii daa sàmbura.
Ayca waaw. Dugal, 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 da ngay ñëw. Ami ko la ñëwal.
Bu ndaw ngoog.
Ay nii de.
L'adversaire de Mbacké Faye.
Noonu la demee nag.
Et le 16.
Da ngay doxaale.
Maa lay delloo ziar Abou, di la nuyu, di la fay, di bëggee ñuy waaw journaliste yëpp, ku lim juum. Waaw, di bëggee waa Pikine yëpp, di nuyu waa Ginnaaw Raay bu baax. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag.
Tey waa CNG wóolu woon la fii, lan nga jëlee ci biir?
Waaw, gars yi dañ ma wóoloon fii si problème bu xewoon fan yii rek. Waaw, mais tamit waaw, dugg nañ, laaj nañ ñu lu ñu war a laaj, tontu nañ. Waaw.
Laaj bi lan la? Lan lañ la laaj?
Non, li ñu laaj moom, wax dëgg Yàlla foofu la yem quoi, wax dëgg Yàlla waaw. Mënu ma taxaw fi naan lii lañ ma laaj wala laajuñ ma lii, mais liñ ma laaj moom foofu la yem. Waaw.
Posé nañ la question, laaj la lan moo tax nga dóor Franc.
Waaw, laaj nañ ma lool, tontu naa si.
Loo ci tontu?
Non, li ma si tontu foofu la yem, ci biir.
Ci biir la yem.
Waaw, ci biir la yem, waaw.
Dëgg la.
Waaw.
Amoon ay accusation yu si amoon, ñu ne Sokh dafa yoroon lu ci mel ne arme. Est-ce que loolu tamit xuus nga ceeg ñoom, waxtaan ceeg ñoom ci loolu?
Non, laaj nañ ma loolu yëpp, mais arme moom wax dëgg Yàlla yoru ma ko. Waaw, man mosuma dem signature di baraay ay jam wala ay nii ay béjjën wala ay bégu, non, musul am. Waaw, bu may dem samay loxo kese laay yóbbaale. Su may ñëw itam noonu lay demee. Waaw, xëy na nag tuma mun da ñàkk quoi, dafa yoroon lii, daa yoroon lii, loolu moom mun si ñàkk. Waaw, te tam du ma ko bañ ndax làmb moo doxee noonu.
Dëgg la.
Waaw.
Aca naam.
Aca keneen.
Mais Sokh, ci face to face bi gis nañ ni bi yow bëriwoo ak Franc, mais Franc bi Ama Baldé dóoree rek automatiquement da nga ñëw dóor ko. Dóor boobu ñu baree bare ci wàllu làmb nee nañ Sokh bu ndaw yoonam nekku ci, yoonam nekku ci. Est-ce que loolu war nga ci mën a wax?
Non, xam nga rek comme ni ñuy wax rek, làmb moom parfois waaw nga def loo xam ne yow mii li nga def waroo kaa def. Mais parfois li ñuy wax rek njuumte ak deret, xam nga moo la suy dugal quoi.
Dëgg la.
Waaw, mais lu pour yàq wala pour xam nga kii. Waaw, ndax am na loo xam ne maam sa yaram bu tàngee boo fa xasee ba àgg rek, waaw, balaa ngay comprendre fekk c'est trop tard quoi. Waaw, loolu la.
Ban moment nga toog xalaat ni non tey moom juum naa quoi, ban moment nga ko def?
Est-ce ndax njuumte la ko jàpp?
Waaw.
Waaw, ndax nit moom comme li ma la wax rek, nit moom nit da nga mën a def, nit rek nga mën a doon. Tey jii mënoo def dara ba ñëpp ñaawlu ko nga ni non li nga def lu jaadu la.
Dëgg la.
Waaw, njuumte moom njuumte la rek, te man du ma fen, nangu naa ne juum naa quoi. Tey Yàlla tere su ma bu ma ko dooroon noonu affaire yi yem fa, ñu ne non Franc waaw li ñu ko door moo yàq làmb ji, après boobu kersa day am quoi. Waaw, te boobu moom nangu naa ne dama juum quoi. Waaw, loolu moom xam naa ko.
Mais am nga loo ci regretté li loolu noonu?
Waaw, am naa lu ma si regretté bu baax, ndax xam nga li jaaruwul comme tey jii nga ñëw fii, xam nga ñu convoqué la ndax lan li nga def. Xam nga loolu bu dee nit nga da ngay xam ne li nga def moo la ñu convoqué la. Waaw, bu ëllëgee da nga siy bàyyi xel rek bañ a juumaat quoi. Waaw, ndax am na yoo xamante ni kenn du ko baale. Soo juumee dañ lay teg si yoon.
Waaw, te jum-jumaat moom bu yàggee yëf maa tey lay doon, te yaakaar naa c'est la première fois ñu may convoqué fii si CNG bi fii nii.
Bàyyi.
Waaw, te ma ñaan yàlla nag mu yem fi.
Ah.
Waaw.
Sa nijaay Jibi Joolaa ak staff beeg yooyu woo nañ la, taaj la, waxtaan ak yow par rapport ak li xew keroog.
Waaw, ndax xam nga lu dul dëgg moom kenn du si far kenn. Waaw, ndax ay nit moom boo nekk ak ñoom yaakaaruñ si yow fukki dërëm lu dul nga baax rek ak xam nga am condition yu baax ak correct. Waaw, ba ñu lay tudd si dara wala ñu lay dégg si dara. Waaw, boo teguwul si yoon tam noonu lañ la koy waxee, ndax ñoom ñooy sonn si yow.
Dëgg
Waaw, dañ leen naan defal lii, defal lii, boo juumee tam dañ lay wax ne carrément da ngaa juum.
dëgg la.
Waaw, nga jéem a xoolaat sa taxawaay rek, kon na si li nga nekkoon te instant yi si loolu lañ nekk.
Dëgg la.
Waaw.
Signature yi fan ñu ci gis ay xeex ak violence ci mbër yi, est-ce que loolu lu war la?
Non, jaaduwul moom, jaaduwul, ndax ku nekk wax dëgg yàlla mun nga defaraat sa jikko balaa ngay ñëw quoi.
Dëgg la.
Waaw, mais parfois yaram bu tàng day yóbbee nit lu ne. Waaw, te xam nga comme li ma wax rek, affaire yi sa yaram day tàng nga def dara ba di rëccu. Waaw, balaa ay rëccu di la fekk nag nga bañ a def. Waaw, comme man ni ma ko defee di ko rëccu. Waaw, keneen ak keneen tam xam nga mun na bàyyi xel loolu noonu bay bañ di def quoi. Waaw, parfois sa yaram dina toll foo xam da ngay def ba pare xam nga ay rëccu di la fekk wala ay sanction di la fekk, te boobaa yaa koy wéetoo. Waaw, kon balaa càgg waxuma sax man, mais mbëri bu ñuy defate nañ xool lu ñuy def quoi pour bu ëllëgee.
Dëgg la.
Waaw, ndax man li ma dal ñaanuma yàlla mu dal sama morom ci làmb.
Dëgg dëgg la.
Waaw.
Dañoo jot ci information ne Franc de la def de la plainte.
Non, loolu yëgu ma ko de, si yow laa ko yëgee. Wax dëgg yàlla.
Kon ay rumeur la.
Waaw, maa ngi koy soog a dégg nii si yow de.
Dëgg
Plainte moom wax dëgg yàlla yaakaar naa mu juddoo ba tey. Police moo fa demee sax maanaam pour kayit moom fa yóbbu, mais pas ay coog yi nii.
dëgg la.
Waaw, te ñaanuma yàlla àgg foofu nit. Waaw.
Sa yaram moo tàngoon wala combat bi da ngeen ko jël a xool, da ngeen a yàkkamte gis benn Pikinois bu toog ci kaw Franc, parce que
Mu mel ni
Non.
ku ne xam na ne sonal na Pikinois yi aussi.
Waaw.
Non, xam nga man combat bi mënu ma ko jëlee xool, ndax nekkul man ak Franc ñooy bëre, moom Ama ñooy bëre, man Mbacke la amal at kii combat. Waaw, mu nekk adversaire am bu ma respecté quoi, ndax moom wax dëgg yàlla bañ tàmbalee ba léegi maam bu ñëwee xam nga dañuy mbalagante kafreetaan, mu wax lu muy wax, ma wax lu may wax, ma dem, du ma ko dépassé, du ma dépassé. Kon du question de ay lamb ji moo ñu toll foofu wala nii, comme li ma wax léegi rek, parfois di nga ànd ak nit muy jàppante sa maam nga sot quoi, comprendre nga sa xol sot.
Dëgg la.
Waaw, ndax man comme li may wax faral di wax rek, parfois di nga ànd ak nit xam nga muy xeex, yow doo am xolu muñ taxaw di ko xool, loolu kese, mais du rankiñ wala dara. Waaw, mais comme su ma xamoon nag lii moo ma siy fekk ay convoqué CNG yi du ma si dugg, wax dëgg yàlla.
Dëgg la.
Waaw, mais comme c'est la première fois nag lii daf may jàngal pour bu ëllëgee quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Lan nga
Mais yaa ngi waaj.
Looy Franc waay.
wax Franc ci geste boobu noonu nga def?
Waaw, mais dara, xam nga nit moom boo tooñee bu rusa jégalu quoi. Waaw, di tuubaat di jégalu rek, xam ne àdduna amul solo.
Dëgg la.
Waaw, ndax boo tooñee tam bu rusa jégalu. Waaw, loolu rek laa si am lu ma siy wax quoi.
Dëgg la.
Waaw.
Yow nag ci loo toll bor bi diis na.
Waaw, ci loo toll Mbacke Faye ba waaw.
Waaw, bor bi diis na diisul, làmb la rek, ku ne mun nga daan sa morom. Waaw, di sàkku ñaan si ñëpp, xam nga gars yi ñaanal ma incha allah làmb ji ma génn si ak 3 points incha allah. Waaw, loolu daal laay ñaan bu soobee yàlla. Waaw.
Bokk ak Ama bis doo def pression.
Non, loolu amul pression, ndax làmb moom làmb la rek. Waaw, ñi war a daan rek ñooy daan, ñi war a daanu daanu, mais ñi ngi ñaan yàlla incha allah bokk si ñuy tànn incha allah. Waaw.
Am leneen wala c'est bon.
Kon leen dem.
Am na solo. Mais noo gisee Franc keroog?
Waaw, champion da nga koy nangul li mu am rek.
Dëgg la.
Waaw, ndax champion moom même boo ko xoolee sa xol di tàng tam da nga nangu ni kii champion la quoi. Waaw, te loolu moom mu ngi si moom wax dëgg yàlla.
Mais ñu gis keroog Ama ni mu waxee waat ba waat ci bàmmeelu papaam ne wax ak Franc, tey noo gisee waxi Ama yooyu?
Waaw, dara li mu gëm la wax rek. Xam nga nit moom du wax lu mu gëmul. Waaw, moom li mu gëm la wax. Te xëy na moom li mu gëm ba wax ko tam xëy na loolu moo ne si moom quoi. Waaw, ndax moom moo xam lu muy sentir ba wax loolu noonu. Waaw,
30 secondes yi gëm nga ne Ama mën na ci daan Franc?
lépp mun naa nekk. Bëre moom lu la si mbër wax moom jàppal ni mun naa nekk ba keroog ngay gis contraire bi. Waaw.
Macha Allah. Mais keroog ban Ama nga gis?
Waaw, Ama bi ma gis mooy Ama bu bëgg làmb ji rek, bëgg ndam. Waaw, xam ne bu mu ko daanee fu mu koy mën a yóbbu, su ko ñàkkee xam fu mu koy mën a yóbbu. Waaw, te wax dëgg yàlla lépp lu si war moom mu ngi koy def quoi, di ko ñaanal tamit yàlla defal ko ndam bu sedd incha allah. Waaw.
Da ngay may Mbacke minute wala?
Non, man nekkuma fii di maye ay minute, Mbacke sama morom la te champion la, nangul naa ko.
Dëgg la.
Waaw, mais man li ma gëm moom laa ñëw appliqué incha allah le 16. Waaw, di ñaan yàlla defal ma ndam bu soobee yàlla.
Jaajëf.
Waaw, tawfeex. Waaw.
Jërëjëf.